DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF DTD decoder. Hello, Gambia. Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF DTD decoder. Hello.
A keta di?
M bi jaŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M bi jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata.
Haa.
Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo yo diyaata, haa.
A felenta, a baraka baake.
Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery, Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
Lunch break. Lunch break, not now. Just when we're about to start.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that. Can't believe.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes. But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, Children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Proceedings, please. Thank you.
Good afternoon, Madam Witness, and welcome back.
Seede bi, ñu ngi la dalalaat.
Jërëjëf.
Thank you.
Earlier on in the session, we talked about the presidential treatment that you were admitted in.
Ci gannaaw tuuti ñu ngi doon wax mbiri faj bi nga xam ne moom la président bi doon def te nga bokkoon ci.
We talked about the way and the manner in which the treatment was administered on you.
Wax nañu tamit anam yi nga xam ne noonu lañ la doon fajee.
And other victims.
Ak yeneeni say morom.
We also talked about your admission at the Serekunda General Hospital and further certain treatments and cure treatments that were done in Kanilai.
Wax nañ tamit jamono ji nga xam ne ñu ngi la tëddal ci lopitaani Serekunda ak yeneen faj yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ca Kanilai.
We also went through certain videos where the said president claimed that he could cure HIV and AIDS.
Seetaan nañ fi it ay vidéo yoo xam ne président bi mu ngi fa doon wone ne moom mun naa faj feebari HIV ak AIDS.
At this point, I would like us to continue.
Léegi nag dama bëgg a ñu eggali.
And I would like you to tell the commission about the conditions that you faced during the said cure stroke treatment.
Dama bëgg nga wax commission bi nag ci anam yi nga xam ne noonu nga nekkee woon jamono ji nga xamee ne yaa ngi doon jël faj googu noonu.
Jërëjëf.
Thank you.
Anam yi ñu dëkkee woon si fajeekaay bi woon.
The conditions we lived under at the treatment
Nekkoon na anam yoo xam ne dafa doy waar torop.
Were despicable conditions.
Demoon nañ bi nga xam ne bari woon nañ foofu noonu.
Because it got to a point where we were many there.
Amoon na ñoo xam ne amaat nañ beneen feebar bu utee woon ak HIV.
There were some that contracted other sicknesses which were different from HIV.
Am na ñoo xam ne amoon nañ fa TB.
Some got TB.
Te niñ fa dëkkee woon tamit dafa metti woon torop.
And our living conditions there were also very difficult.
Whilst you were admitted, were any of your rights violated apart from being kept unwillingly in the said hospital?
Jamono ji nga xam ne yéen a ngi doon jël faju boobu noonu, lu uutee nag ak li nga xam ne jël nañ leen rek teg leen ci benn place, ndax amut yeneen yàqa yoo xam ne yàqa nañ ko yéen seen àq ak seen yelleef yéen mi fa doon faju?
Dëgg la, suñ àq ak suñ yelleef moom, boobu moom dañ jëloon seen tànka sax déggaat ko si.
Our rights, It's like they stepped on them and we were suppressed a lot.
Dañ ñu notoon torop. Ndik jamono bu ñu fa nekkee woon.
Because the time that we were there,
Maa ngi doon fàttaleku amoon na benn élection boo xam ne xewoon na.
I can recall there was one election that took place.
Élection boobu ñun sànni wuñ woon karta.
We did not vote in that election.
Te man gis naa ne loolu suñ right la pour ñu dem sànni karta di doomi réew lañ.
And I think that was our right as citizens of the country to take part in the elections.
Te amaan na tamit biñ fa dëkkee.
And also, while we were staying there,
Ñu ngi doon dem def activities yu bari yoo xam ne loolu yóbbuwuñu fa woon.
We were engaged in other activities that were not our reason for being there.
Can you tell this commission about some of those activities?
Di ñu mun a wax yooyu yan façon yëngu ngeen fa doon def te yóbbuwul leen fa woon?
Benn am na si activities yi ñu daan def dañu daan toogaloo.
One of the activities we did was that they made us cook.
Di ñu dañ ñu yóbbu woon pour faj ñu.
And they took us for treatment.
Léegi ñu tegal ñu condition boo xam ne suñ demee suñ demaan State House.
And they put conditions on us that when we go to State House,
Dañ daan aye.
We will take part in the cooking.
Ñaari jigéen lañ dee jël ñu yóbbu leen si waañ bi ñuy join cook yi fa nekkoon.
They will pick two women who would go and join the cooks at the kitchen and do the cooking.
Di nga raxas bool.
You will wash bowls.
Di nga waas jën.
You will scale fish.
Di nga socca sugeer yu mag yi.
You'll also clean the cooking pots.
Amaan na jamono boo xam ne su ñoo ñibbi nii. Comme suñ naanee garab si guddi su ñoo ñib si.
There was a time after we took the concoction in the night and we are going home.
Dinañ ñu ebal ñaari saaku mbite ñetti saaku maalo.
They will give us two or three bags of rice.
Ne suñ demee si guddi ñu taana ko because suñ ñibbee suñ dellusee si ëllëg si dañu ñu ñoo koo dem lekki.
That when we go back, we should pick out the impurities from the rice because when we go back the following day, we are the ones that will eat that rice.
Nga war a xalaat ne yow yaa ngi naan garab.
You think about the fact that you are taking medication.
Yaa ngi laxal boobu noonu.
You are in that situation.
Ñu war laa jox maalo ñu ne la nga dem taana.
And then they'll give you rice and ask you to pick the impurities out of it.
Parce que yow yaa ko war a lekka si ëllëg si.
Because you are the one to eat that food the following day.
Dem nañ si tool yi.
We went to the farms.
Dem nañ si faro bi.
We went to the rice fields.
Fori nañ kasu.
We picked cashews.
Am na jamono boo xam ne indi woon nañ ay dugub pour jigéen yi di sooxa.
There was a time they brought us coos to prepare.
Loolu yëpp.
All of that.
Defoon nañ ko foofu noonu.
We did while we were there.
Mr. Interpreter, I think there was a part where she said lahal boobu noonu, which is in a drunken state.
Yes, yes. Excuse me.
Thank you. So you're telling this commission that you were actually forced to work even though you were to be on some sort of treatment?
Léegi da ngaa wax commission bi ne yéen dañ la fa yóbbu di leen forcé di leen liggéeyloo te fekk da ngeen demoon pour faju.
Waaw.
Yes.
And that you were forced to work on the farms in Kanilai.
Te dañ leen forcé woon tam pour ngeen liggéey ci tool yi nekk Kanilai.
Waaw, suñ demee Kanilai dañu dee wax ne ñu dem si tool yi oo si faro yi.
Yes, each time we went to Kanilai, they will ask us to go to the farms or the rice fields.
Can you tell this commission how this made you feel?
Di nga mën a wax commission bi nag loon loon yëg ci jamono boobu noo ko gisee woon?
Méttut lu métti woon na torop si man.
It was difficult for me.
Parce que man xaw ma dem faro.
I am not used to going to the rice fields.
So nga war a dem ñu jox la garab nga naan si ëllëg si ñu nga xëy ñu ne la demal si faro bi.
So you will go and you'll be given this medicine to drink. The following morning, you'll be asked to go to the rice fields.
Dafa métti woon torop.
It was difficult, very difficult.
Thank you, Madam Witness. As per your statement as well, you've also mentioned that you spent a particular Ramadan at the treatment center. Is that correct?
Ci kàddu yi nga xam ne moom nga binday tamit wone nga fi ne amoon na jamono boo xam ne sax weeru koor bi mu di Ramadan mu ngi leen fekk foofu ca faju ba.
Waaw, biñ commencé faj bi ba mu demee si kanam weeri koor fekka nañu fa.
Yes, when we started the treatment, after some time, the month of Ramadan came.
Weeri koor boobu noonu.
During that fasting period,
Mu ne bu kenn oor.
They said that no one should fast.
Because dañoo naan garab, so kenn du oor.
Because we'll be drinking the medicine, and so no one should fast.
Naa Tobaski fa la ñu fekk ak Tamxarit, su ma fàttewut.
Tobaski.
Loolu yëpp def nañ ko fa.
Tamxarit, if I have not forgotten, all found us there.
Madam Witness, can you tell this commission who ordered you not to fast?
Seede bi, di nga mën a wax commission bi kan moo leen waxoon ne bu leen oor?
Yaya Jammeh moo waxoon ne buñ oor.
Yaya Jammeh said that we should not fast.
Did he at any point give you an option to say you could fast and take the medicine later during break, iftar?
Am na benn jamono boo xam ne sax xëj na tëddalal na leen ne kum neex mun ngaa oor waaye nga mun a jël garab gi jamono jot boo xamee ne dog nga sa oor bi.
Déedéet, because mu ne garabam bi si suba nga koo jël ak si ngoon, soo doo oor.
No, because he said his medicine is to be taken in the morning and in the evenings.
Madam Witness, you have told this commission that
Wax nga commission bi ne
the treatment included a massage that was with some concoction that was like a paste, green in color.
Wax nga fi ne ci faj bi bokk na ci di ay dampa yoo xam ne dañ leen ko doon jox di jëfoo ay garab yoo xam ne dafa xaw a werta.
And that there was also a brown liquid that you were made to drink.
Ak it am na beneen façon yi garab yi ndox boo xam ne joxoon nañ leen ko mu mel ni lu xaw a chocolat.
Apart from these two, were there any other concoctions you were given either to drink or to put on your body?
Gannaaw yooyu nag, ndax am na yeneen garab yoo xam ne jox nañ leen ko pour riiboo ko?
Waaw, garab yiñ dee riiboo mooy bim dee commencé di riiboo, waaye garab yiñ daan naan dafa bari façon.
The medicine that we used to massage ourselves is the one that we used, that we started with. But for the other ones that we drank, there were many types.
Am na garab boo xam ne moom si boppam Jine la ko tuddee.
There's one medicine which he himself named as Jine.
Am na boo xam ne Caakri la ko tuddee.
There is the other one he named Chakri.
Am na beneen boo xam ne boobu moo lem la dee boole, si kaasi ataaya lañ la ko dee joxe, waaye ak num tuuti tuuti soo ko naanee rek nga tàggoo ak sa sago.
There is another type which he used to mix up with honey, and they used to give you on the small green tea cups. And no matter how little it is, once you drink it, you lose control of yourself.
Dem na ba jamono, am na jamono boo xam ne tamit jox nañu garab.
There was a time when he gave us medicine.
Ne dafa ñaaw njorta si ñoo xam ne ñu ngi si treatment bi.
That he was having the two minds on those people on the treatment.
Ne dafa am ay duma yu fa nekka.
That there were some witches or wizards amongst them.
Ba mu am bés boo xam ne dafa taxaw mu ne dama leen indi fii pour ngeen ñëw faju.
And there was a day he stood up and said, "I brought you here for treatment."
Waaye indiwuma leen fii pour ngeen ñëw lekka nit.
But I did not bring you here so that you could eat up someone.
Boobu noonu State House la commencé.
That started at the State House.
Mu saxaaral foofu noonu yépp.
He smoked.
Ay furno ñu taal ko këriñ ba pare ñu saxaaral foofu noonu yépp.
He smoked the whole place. He brought a stove and he smoked the whole place.
Ñu jógee foofu mu am jamono buñ dem Kanilai.
We left there, and there was a time we went to Kanilai.
Boobu dem nañ ba naan garab sax ba ñu ñëpp ñu ñibbi.
That We drank the concoction and we went back to where we used to spend the night.
si fuñ dee fanaan. Ñu oote waat.
They called again.
In charge bi ñëw mu ne Docteur Mbow mu ne Yaya Jammeh mu ne ñu delluwaat Kanilai si biir dëkk bi.
The in charge came and said that Dr. Mbow said that Yaya Jammeh said that all of us should return to Kanilai.
Ñu dem ñu dugal ñu si benn salle bu mag.
We went and we were taken into a large living room.
Ñu ngi fa fekka waa ji ñoo naan Tamba Jiro.
We found the man called Tamba Jiro.
Gaa yaa ngi teg benn andi cuuraay bu mag.
There was a stove which had incense, a big one.
Mu am benn gamba bu mag tamit bu mu teg si booram.
There was a gallon, a big one, which he put beside him.
Calabash.
Calabash.
Léegi buñ duggee si biir ñu teg ñi si saal bi si suuf ñun ñëpp ñu toog.
So when we got into that sitting room, we all sat down.
Ñu laa oo benn benn.
And they will be calling one after the other.
Dangaa njëkk a dem si andi cuuraay bi.
You will go to the stove containing the incense.
Mu jël sungufi garab def ko fa.
You will take a powder of that medicine and put it there.
Ñu jël benn mbaaja bu mag ñu muuree la ko.
And take one big blanket and cover you with it.
Noo strong strong, doo ñemeñ a génnee mbaaja bi fee ñoom seen waxtu jotul pour ñu génnee mbaaja bi.
No matter how strong you are, you will not be brave enough to take the blanket off your body until their time reach.
Soldaar yaa ngi taxaw, ñu ngi téye fetel.
Yeah, so the soldiers were standing, holding their guns.
Suñ génnee mbaaja bi.
When they remove the blanket,
Fekk inhale nga saxaar si ba nga tàggaloo ak sa sago.
At that time you had inhaled the smoke and you have lost control of your faculties.
Ñu direct la fi gamba bi nekka.
They will direct you to where the calabash was.
Ñu jëlaat beneen bakku bu mag, kook, ñu tibee ko am garab bi foofu noonu.
They will take a cup and scoop some of the medicine.
Ñu jox la ko, ñu ne nga naan yëpp.
They will give you and ask you to drink it all.
Soo ko naanee, ñu ne nga dem toog.
Well, after you drank that, they will ask you to go and sit down.
Soo toogee, ñeena yi ñu seen boppa yi dëgëru, ñu start di react.
If you sit down, those that are not very strong, they will start to react.
Then caméra bi nekk sa kaw.
And the camera was filming you.
Ñu commencé di la laaj question.
And then they would begin to ask you questions.
So soo nekkee nit koo xam ne yaa ngi answer question yu funny rek.
Once you start answering funny questions, You'll be labeled as a witch or a wizard.
ñu ne doma nga. Am na ñoo xam ne fi ñu toog sax dañ doon seben seen boppa.
There were some who were urinating on themselves where they sat.
So, Madam Witness, you're telling us that this particular procedure was to cure a demon, a witch in the people who were there?
Bon, da nga bëgg wax ne loolu ñu doon def yëpp dañ ko doon def pour seet dëmma yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ña fa nekkoon.
Waaw, moom loolu la wax.
Yes, That was what he said, that there were some witches or wizards.
ne doma yi ñoo fa nekkoon.
What effect did that particular treatment have on you?
Façon yu faj boobu nag moom lan la defoon ci yow?
Man moom naka jekka man garab yi moom daf ma dee sonal torop.
For me personally, the medication used to disturb me a lot.
Because bi ma fa jógee, saxaar si dem na ba ay fan su ma xoolee nit mu ngi mel ni saxaar yi kese laa dee gis, du ma dee xàmmee nit.
It got to a point that even when I left there, the smoke affected me such that when I looked at somebody, it's like as if I'm seeing smoke.
Su ma doxee may miir.
And when I walk, I used to be dizzy.
Sonnoon naa fa torop nag.
I suffered there a lot.
Thank you very much. Mr. Chair, at this point, we'd like to show a video to show how the treatment was administered on patients. This video should not be broadcasted. It's only for the view of the commission.
Léegi ñu seetaan benn vidéo boo xam ne nag pour fii rek lañ ko seetaanee, du génn ci biti, ci anam yi nga xam ne noonu la doon fajee ñi fa doon faju.
Yeah. Okay. A ka batandi baake. Jaŋ ka kandi le all the time.
All the time.
Sometimes niŋ i tootota, a ka munta i ye feŋ ne fara i sisoo to, a ka dimi baake.
Haa, wo mu n na problem baa ti. A ka naa fo n kaŋo to.
Haa, but sometimes niŋ i tootota baake, comme forcé ka tootota to, a ka munta i ye moo le risaata dulaa doo fara i sisoo to.
Haa? Yes, a ka koyaa, koyaa sool.
Haa. No, that's what I'm talking about.
That's right.
Okay, niŋ i ye kaanoo fanaŋ domo, i buka sii noo, because a ka seŋ jaŋ, a ka duŋ i noo to kono.
Haa? Haa, fo m buka kaanoo faŋo domo. Ko niŋ ŋa a domo a ka n disturb.
So, mana ɲiŋ ke batandi.
Yes, duumoo ka n batandi baake. Yes, duumoo ka n batandi, wo le faŋo ye a tinna ŋa a loŋ ko HIV le be n na. N siŋo duumoo. Yes, i ka kandiriŋ ne doroŋ.
Ka tu kandi. When were you diagnosed?
2001.
2001. Are you on the ARVs?
No.
Do Test the CD4 count?
We've taken the sample.
Ah, okay.
We've taken the baseline Okay.
sample. You'll be okay. Right?
All the patients.
What can you see?
Yeah, little light.
Listen carefully. And you tell me what you hear, okay? What can you hear?
I'm hearing some sounds, but I don't know how to express those sounds.
Sounds? Sounds or search?
Sound.
Listen carefully. Can you hear anything now?
Sound. Very bit, you know, bit of noise.
Okay, now can you see anything bright?
Yeah.
Can you see clouds? Something like a cloud?
Yeah.
Moon shape or what?
Like moon, yeah.
Huh?
Yes, it's clouds.
Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Allahu Akbar.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad.
Sayyidina Muhammad.
Rasulullah. Rasulullah. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Okay, so saayiŋ sii jama, i ye a domo, then after you
Yo.
N
ŋa a soto
kalo kiliŋ de.
Kalo kiliŋ, okay.
Yeah.
Bye.
Parce que kɛnɛya, kɛnɛya, n m'a dɔn n bɛ se ka kɛnɛya ɲɛ ma o, kasi n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ o.
It's just been emotional.
Yeah.
A ko Ala loŋ miŋ ka ke. Niŋ a tuta ale ma, i be kendeyaa niŋ Ala sonta. Fungal infection, sir. Let me see your ones.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.
Sallallahu ta'ala wa sallam.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Muŋ ne ka dimi?
Dimi te foloo de.
Ask him whether he's feeling pain anywhere.
Mɔgɔ tɛ ye min k'i dimi sisan?
Sisan. Yala mɔgɔ b'a ja. I yɛrɛ k'a ka taa.
Yeah, okay, okay. Yeah, okay, okay, okay.
Okay, okay. Okay.
Ila.
No problem, sir. Serious problem, please. And I feel like here is tight. Yes, it's tight. Yes. And blocked.
Pain there. Pain here?
Yes.
Huh?
Yes, going down.
Huh?
Under my foot.
Even now?
Yes.
Are you feeling it now?
Yes. It's pain.
And that pain?
Yes.
So, yes. Anna? You still not feeling it now?
Yes.
In 5 minutes. Okay, so you go
So
Fo jaŋ. Fo jaŋ. Jaŋ. Wo le ka i bataa.
Baake, baake, baake.
Suloo ka kandi.
Baake, a ka kandi le baake.
So now niŋ i loota baake, jaŋ ka
kandi. Yes, baake, baake.
So bii kay next 3 days, everything will change. Ngeen niroo gaa yi rek. Ko i ye i la fingers olu je la i be ɲaamiŋ. So within 3 days, you just observe it yourself, okay?
A ka dimi. Kono kono, ka munta kiniŋ ka ke dimi. Ha? Kuŋo to.
A ka dimi fo a ka dimi tuloo, fo a ka finti tuloo kono. Tuloo kono dimoo, wo ka muta le, hani kunoo faŋo be na ko kende. Tuloo kono
kono. Ka jaŋ ka kuliyaa le. A ka kandi.
Yes. Sometimes niŋ n taata boroo, niŋ n naata suma, nte ka somandaa ka taa sport la anytime. Niŋ n naata sometimes na jaŋ.
Baadiŋolu,
Ko ŋa a saata le nuŋ programme o dati waatoo to ɲaamiŋ, ɲiŋ moo 27 bee minnu ye jaararoo taa kaŋ President Jammeh bulu, i bee kiliŋ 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 naalu, a ye i bee jaara teŋ ne. Kaatu niŋ i naata fo i ye i laa laaraŋo kaŋ, a ka i jaara daamiŋ, president o faŋ ka a fo i ye ne dimoo miŋ be i la aniŋ a be ɲaamiŋ, aniŋ ɲiŋ saasaatoolu fanaŋ si kacaa, wolu fanaŋ si a kuwo lankenemaa i ye ko wo le be keeriŋ i la balajaatoo la karoo la. Bituŋ, a si naa i baloo bee massage niŋ booroo la, biriŋ i kuŋolu to baŋ fo i ɲaadaalu to ka taa baloo muumee bee la, a si booroo moosi i la, itolu muumee bee la, moo 27 bee la. Yoo, niŋ a bota jee fanaŋ, a si booroolu fanaŋ dii i la, miŋ mu daa booroolu ti, a ye miŋ loo i ye, i bee si a miŋ, aniŋ fanaŋ i si doo moosi i baloo la. Mbokk yi, comme ni leen ko xamale woon ci programme bi ci njëlbeen gi, ni ngeen jot a gis ni ñoom 27 yi nga xam ne ni ñoo ñëwoon faju si ci président, kenn ku ci nekk noonu la leen président fajee benn benn benn, ba ñoom 27 yooyu dem daj. Moom président su leen tiimee fi leen tëral ci lal bi, fi mu leen di fajee, dina la xamal li la jot ak sa métit bi, waxtaan ak jarag yi tiim leen ñoom itam, ñu déggal ak wéral président lim leen di wax ci wàlli métiti seen yaram biñ ñànkuwanteel. Su ko defee nag, kenn ku ci nekk ci ñoom di 27 yi la nga xam ne ni mu ngi leen di faj, lim leen di def mooy dina leen massage, depuis commencé ko ci seen boppa yi, ci seen xar-xanam yi, seen gannaaw ba ci seen tànka yi, seen yaram yépp dina ko massage, raay ci, def ci garab gi, ba pare dina leen nandalal garab gi nga xam ne ni moom la leen defaral, ñoom ñëpp ñu naan ko, yi itam ñu riiboo ko. Ni ko jàngoro ji songe woon ak ni mu ko sonale woon, jaaxaloon na ñëpp ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci fajookaay bi. Waaye nag mbiri Safiyatu mi mosuta jaaxal président Jammeh, ngir nag président óolu na garabam yi ba xam na ne képp koo xam ne nii rek moom faj na la, su neexee Yàlla di nga wér. Moo tax mbiri Safiyatu mosuta jaaxal président Jammeh.
She can go home and then.
Who brought her here?
Matar.
Yeah, Matar.
She's coming tomorrow. That's what she said.
He should be bringing her and taking her down. Okay?
Alla bo mo, alla bo ko kan to jay ta e de tin kono ne. I to jay force kono ne fi do fi. Kalla bo to lo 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 lo.
Kine ke sini ne bole bole.
Bane ki kies. Fi ko fi fure.
Ay, mori ya fal do ko.
Iye tiri ni mori. Kile kumbo say mo be kubura. Iye tiri ni mori. An kay suma yaram bi di daaw ne.
Ele ya kay dara des.
Njale ko nder kine, bapani yabo. Bona mi da ta Brikama. Kate, kate.
No, buya ne no.
Ne kan diri diri kan yito no kewto fande ka ka ko.
Kama. Football. Yeah, I can. Yeah, okay.
Thank you very much.
Thank you, Mr. Chair. It was essential to show that video to the Commission just to get a better understanding of the testimony of the witness about how the treatment was actually administered. And we have noticed that it was administered the same way, whether it was a male or a female, and it was consistent in the way it was being administered. At this point, Madam Witness, can you tell the Commission how you felt about the treatment?
Fi mu nekk nii nag seede bi, ndax di nga mun a wax commission bi faju boobu ñu la doon fajal faj noonu, naka nga ko gisee?
Faj bi man gisoon naa ne du woon dëgga.
I observed that there was no truth in it.
Can you tell this commission why you felt that way?
Lu tax nga jàppee ko noonu, nga gisee ko noonu?
Parce que ma jëlee ko man si suma boppa bi ma fa daan dem, bi ma fa waaja, bi ma demee si treatment bi.
If I take myself as my example, when I went there for treatment,
Bi ma doon dem maa ngi amoon kàttan.
When I was going, I had strength.
Waaye bi ma demee si treatment bi ba commencé naan garab bi,
But when I went for the treatment and began to drink the medicine,
si laa gis ne man suma kàttan mu ngi wàcca daal, maa ngi weak di gën a weak rek.
That was when I realized that my strength was depreciating and I was getting weaker.
Te si treatment bi soo ko seetloo first batch bi man maa fa gënoon a sona sax.
If you observe in the first batch, I was the one that suffered the most.
Ba ñu bari foogoon nañ ne sax man dinaa fa doon dee.
Many people even thought that I will die there.
Can you tell the commission the effect that the treatment had on your health?
Di nga mën a wax commission bi faj boobu nga xam ne moom lañ la doon faj naka la def ci sa wér gu yaram?
Dafa nasaxloo suma wér gu yaram torop.
It retarded my health.
Because bi ma fa jógee,
When I left there,
dama dellu si lopitaan bi.
I returned to the hospital.
Before we get to that point, you've already told the commission that your health deteriorated. Is that correct?
Balaa ñoo ñëw foofu sax, wax nga fi commission bi ne sa wàllu wér-gu-yaram paj gi daf ko nasaxal.
Waaw.
Yes.
Did you observe the conditions of the other persons who were admitted with you?
Ñeneen ñi nga xam ne nag yaa ngi fa doon faju ndoora ñoom, ndax seetlu nga ñoom it tamit naka lañ meloon?
Waaw, seetlu naa leen.
Yes, I observed them.
Can you tell this commission what their conditions were?
Wax commission bi nag ñoom naka nga leen gisee woon?
Ñooñu tamit am na ñoo xam ne si ñoom seen wérgu yaram daal koregutoon.
Some of them, there were some amongst them whose health was not all right.
Waaye comme niñ ko xamee, nit ñi seen système yi du benn.
But as we know, people have different systems.
Ñeenay mun naa am mu ngi leen a affect waaye wonewu ko si seen yaram bi.
It could have affected some, but it was not too obvious.
Wonewu ko si seen yaram bi waaye si seen biir yaram bi am na luñ nekk di feel.
It did not show on their body, but they would be feeling something inside their bodies.
Madam Witness, in the 9 months that you were there, did any one of you come out and say, "I was cured"?
Ci biir 9 weer yooyu ngeen fa nekk, ndax am na kenn ku ci génn nag ne man daal faju naa?
Waaw.
Yes.
Can you tell us the conditions on how this happened?
Wax ñu loolu naka la xewee?
Because loolu naka la xewee mooy ne,
How it happened was that
comme suñ waxee ne yow you are undetectable.
If they say that you are undetectable,
Waaye balaa loolu sax dañ dee jël sample yi.
But even before that, they would have taken samples.
Waxoon nañ ne dañ dee jël sample yi yóbbu leen Dakar Cheikh Anta Diop.
They told us that they took the samples and took them to Dakar at Cheikh Anta Diop.
Amoon nañ dañ jëlaan yeneen sample yóbbu leen Morocco.
There were some samples that were taken to Morocco.
Buñ ñëwee ñu riidal la sa test results.
When they came, they read to you your test results.
Comme docteur bu laa faj su ñëwee ne la faj naa la.
If the doctor that is treating you comes to you and tells you that I have treated you,
Suñ la laajee yow looy wax, man tam faju naa.
If they ask you, you'll say that I am healed.
Fekk yow xamuloo woon ne fajuwuloo.
And you would not know that you are not healed.
So loolu nekkoon na loo xam ne nit ñi dañ ko daan wax ne Wér naa, fekk wéruñ, because results yi ñëw ñoo dee wone ne diw dañ ko test waaye he or she dafa undetectable.
That was the reason why some people would say that they were cured, that it's because of the results which would say that they have tested you, but you were undetectable.
Te soo déggee undetectable,
And if you hear undetectable,
mooy ne doomi jàngoro bi fi mu nekk nii si sa deret nasax na.
That is to say that the strength of the virus in your body has weakened.
So du la mun a lati dara.
And it will not be able to overcome you.
So lii lañ dee wax ne faju nga.
This is what they will term as you being cured.
Foog nga wax ne comme suñ laa bàyyi ñu laaj la nga ne faju naa.
So that when they ask you, before you are released, and you will declare that you have been cured.
Madam Witness, you've told this commission about the taking of samples. Can you explain better how these samples were taken from the patients?
Wax nga fi commission bi ne dafa am ay sample yuñ dee jël ci yéen. Ndax di nga mun a wax commission bi nag naka lañ dee jëlee sample yooyu?
Waaw, sample yi comme buñ koo jël.
When the samples are being taken,
Dañ dee ñëw si, dañ dee oo patient yi ñu jël seen sample.
They will call the patients and take their samples.
Waaye si biir jël sample boobu noonu,
But in the course of taking that sample,
dañ dee jël ñeneen seen sample ñoo xam ne nekkuñ woon patient waaye ñu ngi liggéey ak ñun.
They will take the samples of others who were not patients but were working within the center.
Noonu lañ daan jëlee samples.
That was how they took the samples.
So, Madam Witness, you're telling this commission that samples of persons who were not HIV or AIDS positive were being taken and sent with your samples for testing.
Léegi dangaa wax commission bi ne ñi nga xam ne ñoo fa nekk di liggéey te ñooñu amuñ benn doomi jàngoro HIV ak AIDS, ñooñu dañ daan jël seen sample yi di ko boole ak yéen seen sample di ko yóbbu.
Duma mun a wax naal ne they are not HIV positive because HIV dafa nekk loo xam ne dafa funny, you cannot tell by looking. Waaye comme ñun ñi fa nekkoon, ñun admit foofu noonu, dañ daan jël suñ sample, jëlaale yeneen sample yi si boole ko suñ yos.
I cannot say that they were not HIV is positive because you cannot tell by simply looking. But those people that were there, that worked there, they used to take their samples and join them with our samples.
So therefore, it is correct to say you're telling this commission that samples were mixed of those who were admitted and persons who were not admitted but were always around you at the hospital.
Léegi bon li nga wax mooy ne dañoo jël sample yéen ñi nga xam ne yéen lañ fa tëddal, jël sample ñeneen ñoo xam ne tëddaluñ leen de waaye ñoo yéen a daan nekk foofu ci lopitaan bi.
Waaw.
Yes.
Can you tell this commission who those people were?
Di nga mën a wax commission bi ñan la?
Am na si ñoo xam ne ay soldaar lañ.
There were some who were soldiers.
So you're therefore telling us that samples of some of the soldiers that used to guard you were being taken at the same time as the patients who were admitted and sent to Dakar or Morocco for testing.
Léegi li nga wax mooy ne soldaar yi nga xam ne ñoo fa daan nekk di leen garde dañoo jël seen sample, yéen mi nga xam ne yéen a fa tëdday tamit ñu jël seen sample boole leen yépp yóbbu ko Dakar wala Morocco pour seet ko.
Waaw.
Yes.
Can you tell this commission why do you think that was being done?
Ndax di nga mën a wax commission bi nag lan ak lan nga foog ne moo tax ñu doon def loolu?
Man si li ma foog ak suma gis-gis mooy ne comme dëgga nekku si faj ci mbir boobu noonu.
What I think and what I observed is to say that there is no truth in the whole process.
You've told the commission that you were discharged at some point after 9 months.
Wax nga commission bi tamit ne bàyyi nañ la nag gannaaw faju 9 weer yoo xam ne def nga ko fa.
6 weer la, then after ma saafaat foofu 3 months, muy 9 months altogether.
It was 6 months, then I served an extra 3 months, and that made it 9 months.
At the time of your discharge, can you tell this commission what your CD4 count was?
Jamono gi nga xam ne ñu ngi la doon bàyyi nag, ndax mun ngaa wax commission bi li ñoo wax CD4 count ñaata la woon, fu mu toll woon?
Suma CD4 count bi biñ maa bàyyi.
My CD4 count when I was being discharged.
Su ma fàttaleku wutoon, Docteur Mbow riidoon na ko waaye mënuma fàttaleku exactly lan la waxoon, waaye man biñ ma bàyyee foofu noonu.
Dr. Mbow read it out, but I cannot recall what it was. But when I was discharged,
ba ma ñibbi kër.
Until I went home,
August.
In August,
Ma dal di dem MRC.
I went to MRC.
Ma dellu.
I returned.
Parce que foofu laa doon fajoo woon balaa may dem si treatment bi.
Because that was where I was taking my treatment before going for this treatment program.
Ma dem si docteur bi ma daan gis. Docteur yu bari ñoo ma daan gis, waaye am na si ñoo xam ne dañ yàgga di liggéey ak ñun.
I went to the doctor that used to attend to me. Many doctors attended to me, but there were some doctors that worked with us for a long time.
Ma dem si moom, ma explainal ko, ma ne ko, "Ah, docteur, man de dama ñëw pour seet si suma deret waat."
I went to the doctor and explained things to him and told him that I came to check my blood again.
Mu ne ma, "Fatou, you are welcome."
And he said to me, "Fatou, you are welcome."
So mu ne ma, waaye balaa may continuer sa prophylaxis bi.
But he said to me, "Before I continue your prophylaxis,"
Because yow balaa ngay dem si treatment bi prophylaxis nga doon use.
Because before you went for that treatment, you were using prophylaxis.
Dañoo dem si normal procedure bi.
We will go through the normal procedure.
Dangaa demaat ñu test la.
You will go and get tested again.
Ñu seet sa CD4 ak sa viral load.
And we'll check for your CD4 count and your viral load.
Su fekkee ne ba léegi mu ngi fu mu nekkoon.
If at all it is still stationary where it was,
Nga continuer prophylaxis bi.
You will continue with the prophylaxis.
Waaye su fekkee ne demee na naka sudut noonu.
If it goes another way,
Then dinaa la put on ARV.
Then I will put you on ARV.
Ma dal di nangu, delluwaat defaat test yeeg yëpp.
I accepted and conducted all the tests.
Bi results bi doon génna.
When the results came out,
Suma CD4 was automatically dropped up to 80.
My CD4 count dropped automatically to 80.
Loolu noonu docteur yi sax tiitoon nañ.
Even the doctors were scared.
Because foofu noonu feebar bu ndaw bu ma laal rek daf ma doon jeeku.
Because at that instance, any minor ailment that I contracted would have caused catastrophe on me.
So, Madam Witness, you're telling this commission that the treatment had such a negative effect on you that your condition deteriorated to you almost developing AIDS.
Bon dafa mel ni faj boobu nga xam ne moom nga doon faj dafa nasaxal sa feebar bi ba nga xam ne jëlee nga ci sax li nga xam ne moo di jàngoro bi HIV AIDS bi.
Awma woon AIDS nag waaye.
I did not contract AIDS, but
Fii CD4 bi tollu woon.
The level of the CD4,
Su ma toogoon kër am ngom-ngom bii ne faju woon naa si treatment Yaya Jammeh bi.
If I had sat at home with the belief that I was cured from Yaya Jammeh's treatment,
Dina ma doon lead to AIDS.
It would have led me to AIDS.
Because dangaa gis ne dinaa feebar.
Because you will notice, you see that I would have gotten sick.
Duma dem lopitaan.
I wouldn't go to the hospital.
Ma foog ne yeneen feebar la, fekka benn feebar boobu moo nekk di law.
Thinking that it was other ailments, behold, it will be the same sickness which was developing more and more.
Waaye because amoon naa si knowledge.
But because I had some knowledge,
Jàngee woon naa si lu bari balaa may dem si treatment bi.
I learned a lot about it before going for the treatment program.
Xam naa lan la dee def nit ak stages yim dee jaar.
I know what it does to someone and the different stages of it.
Loolu moo ma gënoon a sawarloo pour ma delluwaat lopitaan seetaat suma deret.
That was what motivated me to return back to the hospital and conduct more tests on my blood.
Bi CD4 bi dropé.
When the CD4 dropped,
Docteur bi advice ma, mu ne ma, "Ah, di nga jël ARV, neexut a jël nag, waaye di nga ko jël. Yow xam nga naka la, because yaa ngi doon counsel nit ñi ñuy waaj a jël ARV, naka ngeen dee counsel pour ñu war a adhere to the treatment."
The doctor advised me and said that I should take ARV. It is not easy, but I have to do it. He said to me, "You used to counsel people and you know how things are like."
Therefore, Madam Witness, you're telling this commission that the first time ever for you taking ARVs was after being through the Presidential Alternative Treatment Program.
Boo dang ñu bugg a wax ne ca njëlbeeni yoon bi nga commencé di jël ARV bi dafa fekk jógee nga ci faji président bi.
Waaw, man 2007 laa jël treatment bi. Foog naa dundee naa virus bi for 11 years or so, musuma naan ARV ba bi ma jógee si treatment bi.
I went to the treatment program in 2007, but I think I was with the virus for 11 years and I never took the ARV.
So you're therefore telling this commission that you definitely believe that it was the alternative treatment that you received that deteriorated your health?
Bon, léegi da nga bëgg a wax ne faj boobu nga xam ne moom nga doon faju ca faji président ba, loolu moo nasaxal sa wér-gu-yaram.
Waaw, loolu la, because bi ma faa dem, suma wérgu yaram melutoon noonu, worstutoon noonu, because feebaruma woon.
Yes, that was it. Because when I was going for the treatment, my health condition was not worse as it was after.
Thank you, Madam Witness. In your statement, there are parts that you told us that you gave positive remarks about the said treatment. Is that correct?
Kàddu yi nga binda fi, wax nga fi ne yow yaa ngi daan wax lu baax daal ci faju bi nga xam ne moom nga doon faju.
Dëgg la.
It's true.
Can you tell this commission why you took those steps?
Lan moo taxoon ngay doon wax loolu?
Remarks yooyu noonu.
Those remarks,
Comme dañ la dee order pour nga wax.
You are usually ordered to say them.
Di su Yaya Jammeh toogee.
Because when Yaya Jammeh sits down,
Mu am ñoo xam ne mu ne daf leen a discharge.
And he says that he's going to discharge some people,
Ñooñu faj nañ leen, wér nañ.
That he cured them and they are all right.
Ñu select ay waxkat.
They will select speakers.
Ñi njëkk a wax.
The first to speak.
Dañoo praise statement bi.
Dañoo?
Dañ ko lii, dañ ko déggaloo.
They will give credence to the statement.
Léegi yow yaay kan nga war a taxaw, Yaya Jammeh toog, nga war a wax loo xam ne dafa négatif si moom? Man de, jamono jooju awma woon fit boobu noonu. So loolu moo tax man tamit ma wax si loo xam ne jamono buñ toogee di nga wax ne lii, lii ak lii dafa positif, fekk noonu Yàlla xam na ne positif wut.
So who would you be to say something which is negative? That is why, especially when he's seated there.
Because awma fitam.
Everybody will give praise the program, but at that time I was afraid. I did not have the courage to say otherwise.
Thank you. Mr. Chair, at this point we shall be playing another video where the said witness will be giving a Statement.
Léegi ñu seetaan beneen vidéo.
However, it is not for broadcast. It's only for the eyes of the commission. Thank you.
Good evening to you all. I am very happy today to stand here and give the vote of thanks on behalf of my colleagues on the tribune. To His Excellency the President, Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, the great man, the greatest man in the world. As the Englishman used to say, a greatness of a man is not his kindness, it's not his power, but his kindness towards his fellow men. And that's what President Dr. Alhaji Yahya Jammeh is showing to the whole world. Though it was a hardest day as we begin this treatment, but today we thank God and thank Alhaji Yahya AJJ Jammeh. We stand here back, bringing us back to our life, our normal life. Thank you, sir, very much. A very big thank you to our brother, our doctor, Dr. Tamsir Mbow, SOS Department of State for Health.
Mbe jaydi ba fana kala mba futandi la Doctor Tamsir Mbow fana, meŋ ye a loŋ ko ate le minister meŋ be marariŋ jaata kendeyaa bundaa.
SOS Nene McDowell Gaye.
Aniŋ SOS Nene McDowell Gaye meŋ ye a loŋ ko ate le be responsible communication and opinion la.
With Alhaji Momodou Sanyang and the GRTS crew. And to Dr. Malik Njai.
Aniŋ Doctor Malik Njai.
And the Cuban doctors also.
Aniŋ Cuban doctors wolu mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be siiriŋ jaŋ.
We not forgetting the nurses led by Nyima Baji. The State Guard, if I want to call name, maybe I will make mistake, but to all the state guards, our humble medicine man, Dr. Ansumana Jammeh, and two of our brothers, whom you know that day and night they are dragging with us, both day and night, Dr. Manjang and Lamin Dur also, thank you very much. And very importantly, those who fed our stomachs, the cooks, both in State House and Kanilai here. We are saying a very big thank you to all of you and all those who leave their family to come and join us today. And thank you to all these people who are going home And those who are staying, not yet going home, let us not be discouraged. Our day is coming. God's time is the best. God has given us somebody who is with us both day and night, so let us not be discouraged. He is man of God and he will take care of us. Thank you very much.
Thank you very much. Madam Witness, can you tell this commission, on this particular day, at what time did you know you were going to give a speech?
Di nga mën a wax commission bi, jamono bi nga joxe kàddu yooyu noonu, bés boobu ci ban waxtu nga xam ne da nga war a dem pour joxe kàddu yooyu?
Boobu noonu ñaari speech laa joxe. Bii tamit, biñ nekkee si gathering bi.
I gave two speeches. This was when
Bii mooy first one bi, bii Kanilai la woon.
This was the first speech in Kanilai.
Boobu tamit dañ ma oo ñu ne damaa joxe speech.
That also I was called and told that I was going to give a speech.
After bu spokesperson bi waxee ba pare, kooku tamit si team bi la bokkoon.
After the spokesperson had spoken, he was also a member of the team.
Si laa joxe speech bi.
That was when I gave out this speech.
In your speech, we heard you say he was the greatest man in the world. Were you referring to President Jammeh?
Bi nga wax na dégg naa ñu nga wax ne kii mooy góor gi nga xam ne moo gën a màgg ci àddina si, ndax Président Jammeh nga doon wax?
Moom laa doon wax.
He was the one I was referring to.
Can you tell this court if you truly believe that he is the greatest man in this world?
Ndax mun ngaa wax commission bi fii ne ndax gëm nga ne moom mooy waa ji gën a màgg ci àddina si?
Awma woon option, foog ma waxee ko noonu, because moom su toogee foog nga wax loo xam ne daf koo kontaan loo. Te awma woon option, foog ma wax.
I did not have an option. I had to say things the way I did, especially when he's seated there. He would love you to say things that would be pleasing to him.
And this was how all the other people who attended and had the treatment had to also praise him.
Te ci anam yi tamit la ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fa nekkoon di faju, noonu lañ koo taggee.
Waaw, ndik képp koo xam ne yaa ngi fa woon te interview nañ la o pare nañ pour nga wax rek, doo musa wax dara lu négatif, lu positif rek ngay wax si moom.
Yes, because anyone that was there who was interviewed or who made a statement, you had to say something that was positive. You could not afford to say anything that was negative.
Madam Witness, from what you have told us today, we know that the treatment was not real.
Léegi suñ seetloo li nga xam ne moom nga ñu fi wax nii tey, dañoo jàpp ne daal faj bi daal dëgguwutoon.
Waaw, faj bi dëgguwutoon.
Yes, it wasn't real.
Du woon dëgga.
It wasn't true.
And from your testimony, you have told us that people who actually attended the treatment fell sicker than when they initially got there.
Te yow niñ seetloo sa kàddu fii, dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo demoon faju ju foofu ci moom, dafa mel ni dañ fa jëlee gën a feebaree.
Dañ fa gën a feebaree because am nañ batch boo xam ne bi mu waxee ne ñooñu they are undetectable ba mu leen discharge, am na si ñoo xam ne dañ feebar ba jaaree si ñàkk seen bakkan.
Yes, because there was a batch when they were declared to be cured and they were discharged. Some of them got sick to the extent that some of them even lost their lives.
At this point, you have a protective sheet before you.
Fi mu nekk nii am na kayit boo xam ne ñu ngi ko aar mu nekk ci sa kanam.
And on the said protective sheet, there are names of certain persons who died after being discharged from the treatment.
Te am na fa tur yoo xam ne bind nañ leen fa, muy nit ñoo xam ne ñoom ñàkk nañ seen bakkan gannaaw buñ bàyyee ko ci faju boobu.
Waaw.
Yes.
And from this protective sheet, we have named them persons 1 to persons 9.
Te foofu na bind nañ seen tur yi ba juróom-ñeneenti nit.
Point of correction, nine yi yëpp, seven yi moom si during the treatment lañ gaañu, waaye yeneen ñaari after the treatment lañ gaañu.
Point of correction, seven died during the course of the treatment and two died after the treatment.
Waaye seven yi la am suma xel jàppa, waaye ëppa nañ seven, waaye yeneen ñaari si suuf ñooñu ñoonu immediately after the treatment lañ gaañu.
I can recall only these seven, but these other two died after the treatment program.
Thank you very much. So I'd like the commission to note that we have the protection sheet and she has confirmed the names as those who died, which is 1 to 7 during the treatment and from 8 to 9 after discharge, but not long after the discharge from the program. Thank you.
Pour ñu won commission bi ne tur yi nga xam ne moom lañ fa lim di ko daree 1 ba 7 yëpp, ñoom jamono bi ñoo faju ci lañ ñàkk seen bakkan. Yeneen ñaar yi ci des ñoom dañ bi faju bi jeexee yàggul rek ñu ñàkk seen bakkan.
Okay. Madam Witness, can you tell this commission what is your view about this whole program that was carried on by the president?
Léegi nag ndax dañu mun a wax yow lan mooy sa gis-gis ci programme bi yépp nga xam ne moom la président bi doon def?
Benn, pour réeral askan bi, réeral àdduna bi yëpp ne moom mun na dara loo xam ne Yàlla moo ko ko may te fekka du woon digga.
One is to deceive the people and the entire world to say that God has endowed him with something which wasn't true.
Ñaar tamit, jaay doole ak makaama si kaw nit ñi.
Secondly, to abuse power and wisdom on people.
Can you tell this commission the effect that this said treatment had on you and your family?
Dañu mun a wax nag faj bi yëpp moom naka nga ko gisee, nan la def ci yow, yow yaag sa ay mbokka?
Man lim def si man bari na.
What it did to me is a lot.
Di benn.
One.
Taxoon na time boobu noonu maa ngi doon liggéey, ñàkk naa si suma liggéey.
At that time, I was employed. I lost my job.
Ñàkk naa si suma position.
I lost my position.
Ba am na groupe boo xam ne man maa ko commencé woon, boobu tamit ñàkk naa ko.
There was a group which I started. I also lost that.
Te suma njaboot yi tamit am na effect si ñoom, di soonoon nañ because ma dem 6 weer boo xam ne suma doom yi ñu ngi, ndax dañoo añ, ndax dañoo reer, ndax dañ dëkka dëkkin bu baax, xaw ma ko, ndax ñu ngi dem school sax xaw ma ko, ñu téye ma benn place. Xalaat boobu noonu ak métit boobu noonu, boobu tamit sonaloon na ma te sonaloon na suma njaboot bi.
It impacted negatively on my family because my children, imagine I was away for 6 months. I'm not sure, I do not know whether they eat lunch or dinner, whether they went to school or not.
Ndax dañ dee fanaan fu safe sax xaw ma ko woon.
Whether they slept at a safe place, I did not know.
So loolu noonu yëpp.
So all of that
Métit la woon si man.
Was hardship on me.
Li ma fa daan dundee.
That was how I lived it.
What effect did it have on you physically?
Ci sa wàlli jëmma nag moom lan la def ci yow?
Suma wàlli jëmma, comme dem naa ba nga yëg ne man fi mu nekk nii, garab yi ma daan naan sonal na ma ba nga xam ne wératuma, waaye Yàlla mi dara teewut may na ma xel bi pour ma jógaat, ma war a demaat lopitaan pour war a commencé waat suma faj bi. Te garab biñ ma commencé loon woon jamono jooju neexutoon a naan, ndig boobu noonu dafa am time bi nga koo naan, danga yaay cuusal sa boppa time, naan ko suba 9 o'clock, naan ko guddi 9 o'clock. So yow dangaa nekk si loolu noonu day in day out, bés bu nekk foog nga naan benn suba benn ngoon. Munoon naa am su ma demutoon si faj bi, xëj na duma doon aaga si stage boobu noonu. So loolu tamit nekkoon na suma jafe-jafe torop.
One other difficulty I had was the medicine which I was given to drink. You drink in the morning and in the evening. And God being so good, I had the mind to go back to the hospital to continue my treatment.
Waaye Yàlla dimbali na ma bi ma ko commencé, ndi garab yi woon neexut a naan, dafa am side effects yu bari.
But God helped me because it was not easy to drink that medicine because of side effects.
Waaye comme ni ko Olof dee waxee rek, Yàlla du teg nit ñaari natu.
As the Wolof will say, God will not put too much of a burden on an individual.
Ma soona si naan garab bi si Yaya Jammeh, ma ñëwaat di naan garab bi tamit, Yàlla teg ma coono. Xam naa loolu moo tax Yàlla yërëm ma.
I wouldn't
Génnee ma si coono boobu noonu.
Suffer from drinking the concoction of Yaya Jammeh and also suffer drinking this other medicine.
Bi ma ko commencé di jël.
I think God spared me. And when I began taking it,
6 weer rek la ma jël, ma undetective.
It took me only 6 months.
Undetectable, sorry.
It took me only 6 months and I became undetectable.
Thank you very much, Madam Witness. I have no more questions for you for today.
Jërëjëf seede bi, fi mu nekk amatuma leneen lu ma laa laaj.
Mr. Chair, at this point, I'd like to tender some of the documents and videos before the Commission. The protected sheaf shall be tendered in as Exhibit 146. The video from the Al Jazeera, the first one we played will be 146A. The debriefing with the ministers will be 146B. The video showing the administration of the treatment will be 146C. And the video where the witness gave the speech will be 146D. With the permission of the Commission, I'd like to tender them in evidence.
All requests are granted, Counsel.
Thank you, Mr. Chair. And at this point, I hand over the witness to the Commission.
Thank you very much, Counsel, and thank you very much, Madam Fatou Jatta, for your testimony.
Jërëjëf, Madam Fatou Jatta, ci seede yi nga xam ne joxe nga ko fi.
Jërëjëf.
Thank you.
We have seen, since the 7th of January 2019, theme after theme after theme, atrocities, criminalities being perpetrated on the Gambian people.
Biñ commencé ba léegi 7 fan ci weeri January atum 2019, gis nañ fi, dégg nañ fi lu bari, ay mbir soxor, ay mbir yu bon yoo xam ne ñu ngi ko doon teg doom aadama yi fii ci biir réew mi.
The theme that we just started today is a shocking one as well.
Waxtaane nañ ci ay fànn yu ci baree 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 bari, waaye fànn bi nga xam ne moom lañ door tey nii, loolu moom tiital na nit ñi torop.
It's as if the Gambia was given a concoction of fear that kept the country hallucinating for 22 years.
Dafa mel ni Gambia dañu doon jox garab boo xam ne dañ ko doon jëfoo muy ñoo xalaat loo diiri 22 at.
I'm sorry that, Madam Jatta, you had to go through the difficult period, you and your family, that you went through.
Maa ngi jégalu nag, Madame Jatta, di mititlu bu baax jafe-jafe yi nga xam ne moom nga jànkuwanteel yow yaak sa ay mbokka.
There was one element in your testimony that convinced me of the resilience and the bravery that you have.
Am na kàddu boo xam ne joxe nga ko fii, loolu wéral na ma yow déggu ak fit boo xam ne yow am nga ko.
And the faith.
Ak ngëm goo xam ne am nga ko.
When you were told that having HIV, you would survive only 2 months.
Mooy fiñ la waxee ne da nga am HIV waaye 2 weer rek ngaa dunda.
But from 1995 to the present,
Waaye depuis 1995 bañ la ko waxee ba léegi,
you said these words, "I have lived many 2 months."
Ci sa kàddu wax nga fi ne nag day 2 weer yu bari ñoo nekk ci biir at yooyu.
We share your difficulties and the pain that you have gone through during these years.
Ñu ngi bokk ak yow di mititlu jafe-jafe yi nga xam ne moom nga jànkuwanteel ci at yi yëpp.
One quick question. When, or before you entered the Yaya Jammeh program,
Lenn lu ma la bugg a laaj rek mooy balaa ngaa commencé faj Yaya Jammeh bi.
We just wait for Usher to finish consultation.
I was saying, before you entered the Yaya Jammeh treatment program, did you discuss with your MRC doctors the request that you go into that program?
Li ma la bugg a laaj rek mooy balaa nga doon commencé di dem di faju ji ci Yaya Jammeh, ndax ñi nga xam ne ñoo la daan faj MRC waxoon nga leen ne yaa ngee dem ci faj boobu?
Déedéet, waxuma leen ko ndi faj bi ñum ñëwee.
No, I did not tell them because how the whole thing came about.
Comme tey si ngoon nga dégg diw mu ne ëllëg damaa def lii, si ëllëg si ñu ñëw jël si la, boobu noonu doo am chance boo xam ne dangaa dem si lopitaan bi nga tàggoo sa docteur si.
For instance, just like today in the evening, you'll hear someone say, "Tomorrow I'm going to do this thing," and then the next morning, you'll be picked up. You will not have the time to go and take permission from the hospital.
One of the rules that you mentioned was a requirement for the Yaya Jammeh program was to stop taking prescription medications that you were given. Did you discuss that also with your doctor?
Xam nga bokk na ci tamit sarta yi nga xam ne moom la faj bi àndal mooy ne garab boo xam ne fekkoon na yaa ngi ko doon jëfoo danga koo bàyyi. Ndax loolu waxtaan nga ko ak sa docteur yi?
Foofu noonu bañ fa demee gisatuñ benn docteur ba bés bi ñu bàyyee.
There, when we went there, we did not see any doctor until the day that we were discharged.
Thank you very much. Commissioners, if you have any questions, Deputy, you have the floor, please.
I have two simple ones and one a bit complicated.
Ñaar laajte yomba laa am ak beneen boo xam ne nag xaw naa jafe tuuti.
But first of all, to congratulate Fatou for her courage in coming out.
Waaye ca njëlbeen nag maa ngi laa gërëm bu baax ci fit bi nga am pour génn ñëw wax sa kàddu yi.
Now, the first question is, you went straight from State House to the hospital. How did you have a change of clothing?
Li ma laa laaj mooy bi ngeen a faju noonu dañ leen jëlee State House rek yóbbu leen ci lopitaan bi, naka nga weccee sa solin, sa sol yére yi?
Fan yooyu noonu,
In those days,
di same yére lañ daan sol.
We were
Xanaa tawel bu ñuy jox ñu oodoo ba pare ñu jox ñu darab.
We having the same clothes we wore, except the towel they gave us to tie around our waist and the blanket.
Te foog naa dem na foo ñaar xaw ma ñetti fan.
I think it was up to 2 or 3 days.
Jox na ku nekk xaalis mu nga dem jënda yére bi ngay sol.
He gave each one of us money to go and buy clothes which we will use to put
on. Waaye boobu noonu biñ daan dem si marché bi tamit benn benn lañ doon demee, waaye soldaar yi ñoo ñu daan garde.
But that also, when we were going to the market, we were going one at a time and we were being guarded by soldiers.
It would have been easier, I guess, to go home and get your change of clothing, but anyway, you've given the answer. Now, the other question is about Rose Clare. Do you know where she is right now?
Foog naa dina leen gën a yomba rek ñu ebal leen seen kër yi ngeen jël seen yére yi ñëw, waaye ba tey tontu nga suma laajte bi. Rose Clare mi nga xam ne moo fa nekkoon ak yéen, moom fan la nekk?
Waaw, Rose dafa dellu dëkkam because Saint Vincent la jóge.
Rose to our country, she came from St. Vincent.
Waaye ñibbeem bi tamit daf ko daaxoon ba pare daf ko traité noonu, foog naa 24 hours rek la ko joxoon pour mu bàyyi dëkk bi.
But her going also was not out of her own volition. I think she was expelled. I believe she was given barely 24 hours to get out of the country.
Su ma fàttewut.
If I have not forgotten.
Thank you. Now to the complicated one.
Léegi nag ma ñëw ci beneen bu xaw a jafe bi.
The council compared your HIV with diabetes or hypertension.
Council bi dafa méngale sa feebar bi, dafa méngale feebari HIV ak diabetes ak hypertension.
And you responded that you are happier with what you have because you can eat whatever you want.
Nga ne nag yow sax li nga am moo la gënal ndaxte mun ngaa lekka lu la neex.
But there is another pain which I think did not come out in the commission's hearing today.
Waaye am na beneen
Keta di?
M be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ.
Live with self-stigma.
Soo génnee, saa yoo génnee.
Each time you go out,
Auntie Adelaide nga xool ma, ma xool la, ma joxe gannaaw, suñ bët yi sosee wax, dama wax ne Auntie Adelaide mu maa xool because dafa HIV.
Maybe if I meet with you and we part our ways, if I turn back and our eyes lock on again, I'll think that perhaps because you knew my status.
So loolu dafa nekk si yow nga di ko dundee mu di la métital.
And you will live with that and it will be hurting you.
Dafa tollu jamono boo xam ne sax pour nga jóg sax nga dem faju ji si lopitaan bi dafa nekk problème.
It gets to a stage where it becomes very difficult for you to go to the hospital to seek treatment.
Di nga feebar, doo bugga di ko wax kenn.
You will get sick, but you would not want to tell anyone about it.
Doo bugga kenn dimbale la.
You will not want anyone to assist you.
Nga ko struggle.
And you'll be struggling with it.
Ba nga ñàkk si sa bakkan.
Until you lose your life.
So stigma loo xam ne la lu métti la si nit ñi dundee ak HIV and AIDS.
So stigma is a painful thing for people living with HIV and AIDS.
Thank you. We are having a very good lesson here in TRRC on diseases. We had something on beriberi not long ago. Now HIV, AIDS, and stigma. I hope by the time we finish this theme, we would get to hear a bit more about stigma. Thank you for that elucidation that you just did.
You're welcome.
Any more questions? Yeah, no, just a sec. Commissioner Jones, you have the floor, please. Welcome to you.
Thank you, Chairman, and thank you very much, Ms. Jatta, for your testimony.
Jërëjëf Chairman, jërëjëf Jatta yow ci sa kàddu yi.
Jërëjëf.
Thank you.
I join my colleagues to sympathize with you for what you had to go through.
Dinaa ànd ak suma ay naataango di métitlu yow li nga xam ne ci nga jaar yépp.
Whilst you were not in Mile 2, it does seem like you were also in prison because you had armed guards around you at all times.
Nekkuloo woon ci kaso bi de, waaye dafa mel ni ñu ngi la tëj ndaxte foo tollu rek ñu ngi laa garde.
You told the commission that you had to stay for 6 months.
Wax nga commission bi ne danga fa nekk 6 weer.
And I'm sure that was the same with the other people that were also receiving the treatment.
Te xam naa ne tamit ñeneen ñi nga fa nekkandooroon tamit loolu lañ fa am.
I want to assume that some of you had paid employment that you had to forgo.
Dama mun naa wax ne am na ci ñoo xam ne yaa ngi amoon liggéey boo doon liggéey nga bàyyi ko.
Did you receive any form of remuneration during those times whilst you were out of work?
Ndax amoon na dara loo xam ne ñu ngi leen ko doon jox ci maanaam koppar daal ci jamono joo xam ne liggéeyu leen?
Comme foog naa waxoon naa ko fii biñ ma laajee question bi loolu noonu.
I think I mentioned that here when I was questioned on the issue.
Dëgg la biñ fa demee ees.
It's true, when we went there initially,
Because dañu doon fay salary.
Because We were being paid a salary, our organization.
suñ organisation yi. Ba su weer deeyaan ni.
When the month comes to an end,
Because kenn si ñun.
One amongst us
Moom signatory la si suñ account bi.
Was a signatory to our account.
Te mu ngi woon si treatment bi.
And he was undergoing the treatment program.
Léegi su weer dee.
So when the month ends,
Accountant bi daf dee ñëw foofu waxa security yi ne leen ñu baalal ko, dafa ñëw si diw pour mu signal ko suñ check yi.
The accountant will come and seek permission from the security and tell them that he has come to so and so person for that person to sign the check.
Jamono jooju, foog naa receive nañ salary lu dem si 3 weer, waaye bu duration bi demee ba yaaga.
At that time, I think we received salary for 3 months, but after some time,
Amatuñ salary.
We did not receive any more salaries.
Fayatuñ ñu.
They never paid us anymore.
Man suma position ñu jël ko ñu jox ko keneen.
They took my position and gave it to someone else.
Sorry, maybe I should have been more specific. I meant from the alternative treatment themselves, because it seems you were subjected to hard labor Because you mentioned all the things that you had to do working in the farms as well as the rice fields in Kanilai. Did you receive any form of remuneration for your hard labor?
Li ma bëgg a laajte foofu mooy ñi nga xam ne ñoo leen doon faj foofu sax ca Kanilaay ci faju bi ngeen fa doon def, ndaxte ñu ngi leen fa doon liggéeyloo ci tool yeeg ci togga yeeg yooyu yëpp, ndax amoon na benn pay boo xam ne ñu
De amuñ fa woon benn fay.
For the cooking and
And if so, what happened to that person or those people?
Te su fekkee ne loolu xew na, lan la dee dal ñooñu?
Soo feebaree sax foog nga soox bokka ci groupe bi.
Limp and join the group, but you will not stay back.
Person refused though. Do you have any explanation, any such instances?
Am na benn jamono yi tamit boo xam ne am na ku bañ ne du dem.
Boobu nag awma ci idea.
I have no idea on that.
Okay, thank you.
Commissioner Samba, followed by Bishop, followed by Imam Jallow. Commissioner Samba, you have the floor.
Thank you, Chairman. Jërëjëf Fatou.
Thank you, Fatou.
Dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj su fekkee ne maa ngi fàttaliku ci biir wax bi ñu ngi waxoon ne yaa ngi amee doom.
I have one question to ask you. If I can recall, in your testimony, you said you were with a minor.
So dama bëggoon a xam doom boobu noonu naka la mujjee ak yow.
I want to know what became of that minor.
Si yan anam?
In what ways?
Dama foog ne ba nga doon dem ndax da nga àndoon ak sa doom bi.
I thought when you were going, you went with your child.
Waaw.
Yes.
So time bi nga fa nekk yëpp yaa ngi fa nekk sa doom bi ndax da nga ko send back home?
So during the whole time you were there, were you there with this minor, this your child, or did you send the child back home?
Delloo ma ko kër because su ma ko dellooyee kër aw ma ko ma ko jàppal maa moom ñoo fa nekkoon throughout.
I didn't send the child back because if I did, I had no one to take care of it for me.
Okay, thank you very much.
Jërëjëf.
Thank you, Bishop. You have the floor.
Thank you, Chairman. Madam Fatou Jatta.
Jërëjëf Chairman Fatou Jatta.
You mentioned that there were some Cuban doctors who
Waxoon nga fi ne amoon na ay docteur yi Cuba yoo xam ne bokkoon nañ ci faj bi.
Were they male or female Cuban doctors?
Docteur yi Cuba yooyu ay góor lañ wala ay jigéen?
Ay góor ang fa ay jigéen ang fa.
They were male and female.
And in the treatment room, how many?
Sorry, ci biir néeg bi nga xam ne foofu lañ leen doon fajee.
How many doctors and assistants were present at the time?
Ñaata docteur ak ñi leen daan jàppale ñoo fa daan nekk ci benn jamono?
Bari woon nañ de mënuma leen a lim.
They were many. I cannot name them.
Ndik am na si ñoo xam ne assistant lañ woon.
There were some who were assistants.
Am na ñum daan jëlee si soldaar yi, soldaar yi jigéen yi.
There were some, especially female soldiers, who were brought in.
Nekkuñ woon nurse.
And they weren't nurses.
Daf leen daan boole si faj bi.
But he used to include them in the treatment program.
Am na ñaari nit yoo xam ne.
I know there are two people
Civilian lañ.
that were civilians.
Ñooñu tamit bokkoon nañ si assistants yi.
They too were part of the assistants.
Yeneen doctors.
And other doctors.
Thank you. Imam Jallow, you have the floor.
Witness, I'm just curious to know, among the people who were admitted with you initially, how many of them are still alive?
Dama bëgg a xam rek, ñi nga xam ne ñoom nga bokkaloon faju boobu, ñaata ci yéen, yéen a fi nekk nii, fi mu nekk nii di dunda?
Ñun suñ first batch bi, ñun ñëpp a ngi dunda.
Our first batch, all of us are alive.
Unfortunately, ñaar ñoo si génna.
Unfortunately, two are gone.
Are you?
First batch First batch bi ñun juróom-ñeneent lañ woon.
Yéen ñaata la woon?
First batch, we were nine.
Thank you. If there are no further questions, Madam Jatta, if you have any final remarks to make, please proceed to make them now.
Jërëjëf, amatuñ yenn laajte, waaye nag bu fekkee ne am na ay kàddu yoo bugg a gaaral fii, mun nga koo def léegi.
Jërëjëf, Chairman.
Thank you, Chairman.
Maa ngi gërëm lead counsel ak deputy counsel.
I want to thank the lead counsel and the deputy lead counsel.
Ak commissioners yëpp.
And all the commissioners.
Ak executive secretary bi.
And the executive secretary.
Ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey TRRC.
And everyone that works here at the TRRC.
Depuis si statement takers yi.
From the statement takers.
Gis naa ñëpp seen taxawaay ak seen liggéey.
I see your stance and your work.
Maa ngi leen a gërëm di leen sant.
I thank you and honor you.
Man li ma bëgg a wax fii mooy ne.
What I want to say here is that
Dëgg la, Aunty Athlete wax na ko fii.
It is true, Auntie Athlete said it here.
Foofu laa bëgg a commencer.
And that is where I want to start off from.
Mooy ne suñ ne HIV and AIDS.
That is to say, when it is said HIV and AIDS,
Dangaa gis ñëpp di xalaat.
You see that everyone is thinking.
Dinañ la label, label bu nekk.
They will label you all types of labels.
Ngeen jégal ma si kaddu bi.
Pardon me for this statement.
Ñeenay dinañ wax ne fokkat la.
Some would say she's a player.
Ñeenay dinañ wax ne emutoon.
Some will say that she wasn't steady.
Waaye man li ma bugg a wax fii mooy ne.
But what I want to say here is that
HIV and AIDS dafa nekk loo xam ne.
HIV and AIDS is something that is
Ràññewut kenn.
It does not discriminate.
Seetut mag nga.
It does not check whether you are an elderly person.
Seetut ne xale nga.
Or whether you are a young person.
Danga am, danga ñàkk, seetu ko.
Whether you are rich or poor, it doesn't check that.
Su fekkee ne HIV daf doon taana nit.
If HIV was discriminating people,
Konoon xale boo xam ne dafa juddu ees.
Then a child that is newly born,
Te xamul dara si àdduna.
Who knows nothing about the world,
Góoma ne HIV dina ko jàppa.
I don't think HIV AIDS would affect that person.
Te HIV su doon jaay.
And if HIV was to be sold,
Doo am kenn ku ko saam di jaay, waxatuma la nga am client bu ko laajte.
You would not have anyone who will have it for sale, much more to have a customer to buy it.
Kon nag.
Therefore,
Li may ñaan askan bi.
What I want to plead to the general public,
Ñu jël HIV.
Let them consider HIV
Ñu boole ko ci yeneen feebar yi.
And include it in other diseases, with other diseases.
Ñu xam ne feebar la boo xam ne mun naa jàppa ku nekk.
And let them know that this is a disease which can affect anyone.
Buñ defee loolu.
If they do that,
Pour xeex HIV.
To fight HIV Would become easier.
dina yomba. Buñ defee loolu.
If they did that, Those living with HIV, They would be able to come out And say,
ñi am HIV. dinañ mun a génn si. ñu ñëw wax. te seen wax bi.
And what they would say
dafa jàngale.
Would teach people.
Because dinga ko fogeewut koo xam ne su génn see ne la man dama am doomi jàngoro bi, dangaa ne déedéet.
Because you would not believe it if someone came and said that I have HIV.
Dangaa ne déedéet.
You would say no.
So HIV dafa complicated torop.
So HIV is complicated.
Li tax mu gën a complicated mooy stigma bi.
What makes it more complicated, it is the stigma.
Ñun gis nañ HIV mu jàpp ay jigéen.
We have seen women who have HIV
Seen family abandon leen.
And who were abandoned by their families.
Seen jëkkër yi fase leen.
Their husbands divorced them.
Seen doom yi beddi leen.
Their children abandoned them.
Te su fekkee ne amoon nañ xam-xam bi.
And if they had the knowledge,
Góoma ne dinañ doon egga foofu noonu yëpp.
I don't think they would have gotten to that level.
Ma jógee foofu ñëw si li xewoon in 2007.
Let me now proceed to talk about what happened in 2007.
Nit ñëpp xam nañ ne 22 at lu bari xew na fi.
Because everyone knows that for the 22 years, many things happened here.
Waaye li xew 2007, loolu tamit history la.
But what happened in 2007 was history.
Te du mun sa génn si buggi Gambia bi.
And it shall never leave the books of the Gambia.
Nga jël ay jigéen.
You take women.
Because majority bi yëpp ñi demoon si faju bi, three quarter bi yëpp jigéen lañ.
Because the majority who took part in the treatment program, three quarters of them were women.
Kenn bañut faj ma, kenn bañut faj ma.
No one will refuse if you to be cured.
Waaye soo ma faj tamit.
But if you are to cure me,
nga respect ma si kaw loolu.
You respect me in the process as well.
Lu tax ma wax loolu mooy ne.
Why I said that is because
ñun bi ñu Yaya Jammeh doon faj,
when Yaya Jammeh was treating us,
dañu dee simi.
They used to undress us.
Àdduna bi yëpp di ñu seetaan.
The whole world will be watching at us.
Fu nekk si àdduna gis nañ sa yaram si biti.
Everywhere in the world, people have seen your body.
Te duma ustaas, waaye xam naa ne imaam mu ngi fi.
I am not a religious scholar, but I know that the ustaz is here.
Cëri jigéen lu ñu war a fonka la.
And the woman's endowment is something that should be respected.
Waaye ñun dañ ñu expose.
But we were exposed.
Mun naa wax ne sax dañ ñu sexual harass.
I can even say that we were sexually harassed.
Because jigéen nga ne ko simeekul.
Because you ask a woman to undress, lie down,
tëddal, ngay laal fu nekk si yaramam bi.
And you would be touching all parts of her body.
Weeni jigéen kese sax soo ko laalee harass nga ko.
Even if you touch the breast of a woman, that in itself is harassment.
Waxuma la nag yaramam bi yëpp.
I'm not talking of the entire body.
Métut lañ ko torop.
It's something that we deplore a lot.
Te dundee woon nañ lu métti torop.
And we lived a very painful life.
Ñu nekk si faj boobu tamit.
Those that partook in the treatment program,
ñu tam ñu ay doma.
We were also accused of being witches and wizards.
Ñu ñoo naanatal.
They were making us to drink.
Ñuy tàggoo ak suñ sago.
And we were losing our mental stability.
Teg si ak HIV bi ñoo dundee.
And that added on to the HIV that we are living with.
Kon maa ngi ñaan.
I am pleading.
TRRC.
The TRRC,
su ñoo def seen recommendation bi.
When it makes its recommendations,
Comme slogan bi ñëpp xam nañ ko, never again.
Since we all know the slogan, "Never again,"
So never again boobu noonu.
That never again,
Bum em si li Yaya Jammeh def rek.
Let it not only stop at what Yaya Jammeh did.
Na nekk loo xam ne.
Let it be something
dafa sax si dëkk bi.
That will be established firmly In the country,
sax si réew mi. Ba nga xam ne képp ku ñëw.
Such that anyone that came,
sa doomi réew.
The people of your country, You will respect them.
Dinga leen fonka. Doo leen jaay doole.
You will not abuse them.
Loolu noonu maa ngi ko dénkaane, maa ngi ko dénku TRRC.
That is a load that I place on the soldiers of the TRRC to put it amongst your recommendation.
Teg si nag, man nag tey ñëw naa testify naa.
Added on to that, today I have come here to testify.
Waaye am naa challenges yu bari.
But I have a lot of challenges.
Because man in 2017.
Because in 2017,
bi Yaya Jammeh demee.
When Yaya Jammeh left,
bi ñoo waatloo Adama Barrow.
When Adama Barrow was being sworn in,
amoon na ay délégation yi Al Jazeera yu ñëwoon interview ma.
There was a delegation from Al Jazeera that came to interview me.
After interview boobu noonu,
After that interview,
ñu commencé di air suma interview bi.
They started to air my interview.
Because dañ ma doon laaj naka la faj bi demee.
Because they were asking me how the whole treatment went.
Ndax dëgg la ndax du dëgg.
Whether it was true or not.
Li ma si xam ma wax leen ko.
I told them what I know about it.
So si loolu in April.
So because of that, in April,
ma am ku ma attaque si suma bunti kër.
Someone attacked me in my house.
Demoon na ba Yàlla moo ma aar.
It was only God who protected me.
Kooku jotuma gaañ.
He did not end up wounding me.
Waaye munoon na maa gaañ foofu noonu su ma defoon naka sudut noonu.
Because he could have wounded me there if I did not
Because daf ma dab suma bunti kër, maay dugga si biir kër gi, guddi la woon, boori 8, 9 yooyu noonu, time boobu noonu on and off moo xewoon, dëkk baa ngi lëndëm.
He was at my gate. I was coming home around 8 and 9. That time it was dark because of the on and off of the current.
Maay dem ba ubbi bunti kër gi, ma dégga voice suma gannaaw, "Stop. Don't enter."
When I was about to open the door to my house, I heard someone call out behind me, "Stop, don't enter."
Ma turn.
I turned.
Mu ne ma, "Foo jógee?"
He asked me, "Where are you from?"
Ma ne ko, "Who are you to ask me where I am coming from?"
I said to him, "Who are you to ask me where I'm coming from?"
Mu ne ma, "Any slightest mistake you do here, I will shoot you to death."
He said to me, "Any slightest mistake you do here, I will shoot you to death."
Ma comply because xaw ma lan la amee.
I complied.
Te he was just next to me.
Because I did not know what he had, and he was just next to me.
Mun naa def naka sudut noonu, mu gaañ ma balaa maa yuuxu nit ñi ñëw, fekk moom dem na.
If I had done otherwise, he could have injured me, and before I will scream out for assistance, he would have gone.
Mu toppa ma ba suma biir néeg.
He followed me up to inside my house, my room.
Mu toog si suma saal bi.
And he sat in my sitting room.
Mu laaj ma, "Yow yaa fooy liggéey?"
He asked me, "Where are you working at?"
Time boobu maa ngi liggéey Serekunda General Hospital.
At that time, I was working at the Serekunda General Hospital.
Ma wax ko ko.
I told him that.
Mu ree.
He laughed.
Mu ne ma, "So you are a public figure."
So he said to me, "You are a public figure."
After loolu, some minutes, téléphone am bi ring.
After that, some minutes, His telephone rang.
Mu def ko speaker.
He put it on speaker.
Ma dégg, "Yes sir, yes sir, how far?"
I heard, "Yes sir, yes sir, how far?"
Mu ne ko, "Just give me 5 minutes. I'm right now sitting in her room."
He said to the other caller, "Just give me 5 minutes. I'm sitting in her room.
I will deal with her."
I will deal with her.
So man si suma xalaat,
So in my own mind,
ma add one and one, ma ne lii de link la.
I put the dots together, and I said this was a chain work.
Te fi ma njëkk a laajee ne ma, "You are a public figure," boobu tamit suma xel ñaawoon na si lu tax kii di ma wax ne, "You are a public figure."
And when he made the statement that I was a public figure, I was also thinking about that, why he said I was a public figure.
Ñu nekk foofu because balaa loolu sax, si
Even before that, at the gate,
maa ngi soloon jeans skirt, fekk si ñawkat bi laa jógee, xaalis bi ma amee dafa génnee suma poos.
I was dressed in a jeans skirt. I was just from a tailor, and the money that I had on me, he took it away.
So bi mu ne, "I'm sitting in her room, give me 5 minutes, I will deal with her."
So when he said, "I am sitting in her room, give me 5 minutes, I will deal with her,"
Ma foog ne kii xaalis la moo ut.
I thought this individual was after money.
So ma jóg.
So I got up.
Fekk maa ngi amee xaalis.
At that time, I had some money.
Dem na ba 2000 plus.
Up to 2,000 and more.
Mu ne ma, "Fooy dem?" Ma ne ko, "Si wanag bi laay dem."
He asked me, "Where are you going to?" I said, "I am going to the bathroom."
Ma dem suma cabinet.
I went to my bedroom.
Ubbi suma drawer.
Opened my drawer,
Génnee xaalis bi pour jox ko ko rek mu dem.
Took out the money so that I could give it to him to just make him go.
So bi ma ñëwee ma ne ko am, you are looking for money rek, mu grab xaalis bi dugal ko si poosam bi.
So when I came and said to him, "Take, you are looking for money," he snatched the money from me and put it inside his pocket.
The next minute lan la def?
The next minute, what did he do?
Mu click mobile am bi because time boobu light amul te si lëndëm lañ toog.
He clicked on his mobile phone. That time the lights were off and it was dark.
Mu ne ma gis nga lii? Ma ne ko gisuma ko.
He said to me, "Have you seen this?" And I said, "No, I have not seen it."
Mu ne ma look, ma ne ko gisuma.
He said to me, "Look," and I told him, "I have not seen."
Mu ne ma you don't want to see.
He said, "Well, you don't want to see."
Ok, lii ñun la.
He said, "Well, this is us.
Ñun ñoo ko dee def.
We are the ones that do it."
Fi mu nekk nii te nataal yi ma woon si mobile am bi.
At that point, the photographs that he showed me on his mobile phone Were women,
Ay jigéen lañ. Ñu leen seen ndey juree.
Just as they were born.
Mu ne ma dangaa simeeku.
He said to me, "You will undress.
Ma nataal la.
I will take a photograph of you.
Ma expose la social media.
And I will expose you on social media.
Because you are a public figure.
Because you are a public figure."
Ma ne ko who, me?
I said, "Who, me?"
Mu ne ma dangaa dóor sa dënna bi pour man? Ma ne ko waaw, because léegi dara desut pour dee.
He said to me, "Are you beating your chest for me?" I told him yes, because now I am at the point of death.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw.
He said, "Really?" I said, "Yes."
Ma ne ko du danga ñëw pour rey ma?
I said to him, "Since you have come to kill me, Now you will kill me.
Léegi danga maa rey. Soo xamee ne dee naa completely.
And when you know that I am completely dead, You undress me, You snap me, And tomorrow you expose me on the social media.
Nga undress ma. Nga snap ma. Ëllëg nga expose ma social media. Soo buggee sa tey si guddi nga def ko.
If you wish, you could do that tonight.
But as far as I am alive, ma ne ko over my dead body.
But as far as I am alive, I said to him, "Over my dead body."
So xam naa push and pull bi mu ngi amee xaalis si man li ma xalaat.
I think as the push and pull was going on, and since he had already gotten money from me, and this is just what I think,
Bi mu njëkkee dugga si néeg bi,
because when he first came into the room,
daf ma njëkkaa laaj yaa kana fi dëkka.
He first asked me, "With whom are you living with here?"
Te Yàlla xam na maa suma njaboot yi rek a fa dëkka.
And God knows it's only me and my family who are there.
Ma ne ko suma jëkkër.
I said, "My husband, My husband's older brother,
Suma jëkkër magam. Ak ñaari jabaram ak doomam yi.
And two of his wives and children."
Si man.
To me,
Xam naa bi mu xalaatee loolu.
When he thought about that,
Maa ngi amee xaalis bi suma poos.
I had the money in my pocket.
Su ma fi naree toog di xëccoo ak kii.
If I should engage in a push and pull with this individual, Someone can come in there and find us there.
Nit mun na ma fee fekka. Ma ñàkk xaalis bi.
I will lose the money.
Ñu jàppa ma. Si li ma xalaat man.
And they will arrest me as I thought it then.
Mu jóg bureet.
He got up.
Mu ne ma, "I'm going, but I will come back."
He said to me, "I'm going, but I will come back."
Ma ne ko, "God is greater than you."
I said to him, "God is greater than you."
So bi mu demee ba ma dégga suma bunti kër gi.
So when he left until I heard the noise on my door, That was when I started to fear.
Si laa commencé di tiit. Ma ne Yàlla rek yow yaa ma mun a aar. Yaa ma mun a defal lii.
I said, "God, it is only you that can protect me. It is only you that can do such a thing for me."
Si guddi boobu.
In that night,
Even lampa sax bi light ñëwee ñeme ñu maa taal lampa suma biir néeg.
Even when current came back, I was not courageous enough to switch on the lights.
So si ëllëg si si suba.
The following day, In the morning, which was on a Friday,
Friday la tombe. Ma dem si police station bi pour report matter bi.
I went to the police station to report the matter.
Gaa yi jël suma statement.
They took my statement.
Ñu refer ma si beneen police station.
They referred me to another police station.
Ñooñu tamit jël suma statement.
They also took my statement.
Ñu bàyyee ma police pour mu ñëw seet kër yi naka laa fa dëkkee.
They gave me one policeman to accompany me to the house to inspect it.
After kooku bi mu inspecté kër gi.
After he inspected the house,
Mu ne ma sister, óorut de pour yow kenn nga dëkka fii because ñii fi mu nekk nii bari nañ si dëkk bi. Te kenn xamut ñan lañ.
He said to me, "It is not safe for you alone to live in this house. These people are many and no one knows who they are."
Mu ne ma maa ngee dem.
He said to me, "I'm going."
Ma toogaat beneen CID call ma.
I sat down and another one CID called me.
Kooku tamit ñëw si kër gi.
He too came to the house.
Di ma laaj.
And was questioning me.
Ma commencé di answer.
I began to answer.
Fi ma njëkk a laaj mooy kii fan la la attaque?
The first thing he asked me was, "Where did this individual attack you?"
Ma ne ko si bunti kër gi.
I said, "At the gate of the house."
Mu ne ma lu tax bu mu la attaqué yuuxuwuloo?
He said to me, "Why did you not scream when he attacked you?"
Ma ne ko nit ñi duñ benn.
I said, "People are not the same."
Man su ma tiitee duma dee move.
I said, "When I am scared, I am unable to move.
Dama dee speechless.
I am always speechless."
Mu ne ma waroon ngaa yuuxu nit ñi ñëw to your rescue.
He said to me, "You should have screamed so that people will come to your rescue."
Ma ne ko ndax man su fekkee ne yuuxu woon naa.
I said to him, "Don't you think if I had screamed,
yow nga di nga nekkoon fii tey pour ngay wax ak man?
You would have been here this day talking to me?"
Mun na maa gaañ.
He could have wounded me.
Mun na maa rey.
He could have killed me.
Because ku la wax ne any slightest mistake you do, I will shoot you to death. Te xaw ma lan la amee si lëndëm bi.
If someone that tells you that any slightest mistake, I will shoot you to death, and you do not know what that guy was having in his possession in that darkness.
Emut foofu de, CID boobu dugaat ba si biir néeg bi.
That was not the end of it. That CID officer got into the room.
Mu laaj ma fan la waa ji toog.
And he asked me where that guy sat.
Ma ne ko fii la toog.
I told him he sat here.
Mu ne ma ba léegi yaa ngi toog ak moom, yaa ngi koo seet.
And he said to me, "You are still sitting with that individual and you are looking at him."
Ma ne ko lan nga bugg a ma def?
He said to me, "What do you want me to do?"
So mu jël kayit kuusu kaasa.
So he took a paper and scribbled.
Mu génn suma gannaaw palanteer bi.
He went behind the window.
Because soose lañ doon laaka.
Because we were speaking in Mandinka.
Mu dem si gannaaw palanteer bi mu call.
He went behind the window and he called.
Hello, Eso.
He said, "Hello, Eso.
I'm in the ladies' compound, but through my observation, I learned that she is the one who led the man to follow her in her house.
I am at the ladies' house, but through my observation, I learned that she was the one that led the man to her house."
Mu wax waxam yi ba pare.
After he said what he wanted to say,
Mu ne ma, Fatou, ñëwal nga toppa ma si station bi. Ma ne ko waa demal, maa ngi ñëw.
He said, "Fatou, follow me to the station." I told him, "Go, I will come."
Mu dem, ma fay suma téléphone bi.
He went, and then I put off my telephone.
Dew ma si station bi.
I did not go to the station.
Because xam naa su ma fa demee,
Because I know that if I go there,
lu ma gën a naxari laa faa jëlee.
I'll get something that is going to be more painful to me.
Because moom commencé na di ma judge, di ma blame.
Because he had already started judging me and apportioning blame on me.
After 3 days mu callaat.
After 3 days, he called again.
Yow ñu ngi laa xaar si station bi, gisuñ la. Ma ne ko kan nga? Mu ne ma man la CID bi ñëwoon sa kër.
He said, "You, we are waiting for you at the station and you have not showed up." I said, "Who are you?" And he said, "It's me, the CID officer."
Ngeen jégal ma de, ma saaga ko.
Pardon me, I insulted him.
Ma ne ko bul callaati suma line.
I told him, "Don't call my line again."
Yow xaw ma ku la jàngal CID.
I do not know who taught you the work of a CID.
Ak naka nga duggee si liggéey CID.
And how you even got into the work of a CID.
But you are not fit to be a CID and investigator.
But you are not fit to be a CID and investigator.
Ma ne ko yow su fekkee ne man faulty woon naa sax.
I said to him, even if I was faulty,
Demal sa recommendation.
You would have gone with your recommendation.
Rather than nga war a call sa boss suma kanam nga wax lii ak lii.
Rather than you calling your boss in my presence and saying the things you said.
Ma ne ko case bi maa ko moom.
I told him, this is my case.
Ki ma attack xam na.
The one that attacked me knows.
Man xam naa.
I know.
Yàlla gis na.
God has seen.
Ma ne ko Yàlla mooy the highest judge.
I said, God is the highest judge.
Bàyyi naa suma case bi si loxo Yàlla.
I leave my case in the hands of God.
So noonu lañ fa nekkee.
So that was how we are.
Fi ma nekk comfortable ma, ñu toxu.
Where I was, I was uncomfortable and we relocated.
Ñu toxu ba gannaaw Lamin CDC.
We went behind Lamin CDC.
Ma toxu, suma xale yëpp di feebar.
I relocated. All of my children began to get sick.
Ma jógee waat foofu.
I left that place again.
Ñu toxu waat.
We relocated.
Ñu nekk foofu.
We were there.
Ba am foofu noonu 2 years 6 months si kër googu noonu.
Until we had 2 years, 6 months in that house.
Borom kër gi tamit indil ñu naka sudut noonu.
The owner, landlord became otherwise to us.
Mu génnee ñu.
He evicted us.
Ñu toxuwaat feneen.
We relocated to another place.
Ma nekk di toxu ak suma xale yi rek.
I was moving from one place to the other with my children.
Ba jamono ji fi ma toll nii.
Up till date, where I am sitting here,
Maa ngi ut néeg pour toxuwaat.
I am looking for a house to relocate to.
Because seefatuma fenn.
Because I am not safe anywhere.
Am na audio bi nekk di circulate.
There is an audio which has been circulated.
Waaye maa ngi try pour am ko, waaye mënuma koo am.
I am trying to have access to it, but I'm not been successful up to date.
Borom mu ngi ma faa saaga.
That individual is insulting me there.
Xaw ma suma boppa.
I do not know who I am.
Yaya Jammeh faj na ma.
Yaya Jammeh cured me.
Demoon naa bay bugg a dee.
I was about to die.
Yaya Jammeh moo ma taxawu faj ma.
Yaya Jammeh was the one that cured me.
Borom taxaw naan man ma ne maay yóbbu Yaya Jammeh court.
And I am now taking Yaya Jammeh to court.
Waaye su ma moytuwut.
But if I am not careful,
Ay words, threatening words daal.
He was using threatening words.
So may ñaan commission bi.
So I am appealing to the commission.
Maa ngi amee ay njaboot yu sew.
I have a family, a young family.
Te gannaaw Yàlla maa ñoom rek la.
And besides God, it's only me and them.
So suma protection.
So my protection,
Ñëw naa tey testify naa.
I have come here today, I have testified.
Xaw ma lan laay fekki suma kanam.
I do not know what I will meet in front of me.
So loolu suma concern la.
That is my concern.
Maa ngi ñaan commission bi loolu noonu.
I am appealing to the commission on that issue.
Jërëjëf.
Thank you all.
Thank you very much, Madam Jatta. We have been issuing warnings about threatening or harassing witnesses that appear before us here. I'll ask counsel to repeat that warning for the general public again after these remarks that you have just made. But I want to thank you very much for your testimony and for the final remarks you made, the suggestions that you made concerning our final report. Counsel, can you just repeat that warning again, please? Thank you.
Thank you very much, Mr. Chairman. Well, first of all, let me thank Fatou for her courage.
Jërëjëf, chairman, ma njëkkaa gërëmagum Fatou ci fit bi nga xam ne moom la am.
And her bravery to come and testify about this very difficult issue.
Li nga xam ne noonu la ñëw pour wax fi yi nga xam ne mbir mu jafe la pour wax.
This is a very important moment for all of us in this country.
Lii nag jamono bu am solo la pour ñun ñi nga xam ne yépp ñoo nekk ci biir réew mi.
I mean, this is very momentous because we have to address some of the ugliest things that have happened in this country.
Lii jamono la boo xam ne ñu ngi nettali ay jëf yu ñaaw yoo xam ne amoon na fii ci biir réew mi.
It is our collective responsibility to ensure that all those affected are given the platform to come and talk about these difficult issues.
Lii nag suñu warugal la ñun ñépp pour ñu gis ne ñi nga xam ne loru nañ ci mbir ñoom ñépp ñu mun a ñëw nettali li nga xam ne moo leen dal.
It is only when we talk about these things and bring out the truths that we can all reconcile as a people, and where responsibility lies, it be placed there.
Su fekk dina baax nag torop su fekkee ne ñun ñëpp ñëw nañ feeñal li nga xam ne moo di dëgg bi, bu ko defee ñu mun a xam fi nga xam ne foofa la ñoo jaarale ñi nga xam ne ñoo def mbir yi.
Unless the truth comes out, any form of reconciliation that we do would be very, very fragile.
Su fekkee ne dëgg bi feeñu, beneen ba booloo la boo xam ne ñu ngi ko def pour boole wante nit ñi, bon du am njëriñ.
It therefore behoves us all to ensure that we get to the truth about the things that have happened in this country.
Bon na warugal la pour ñun ñëpp ñu mun a gis ne dinañ gis dëgg gi, ñu feeñal dëgg bi ci li nga xam ne moo daan xew fii ci biir réew mi.
But more importantly, it is our collective responsibility to protect all those people who play a central role in bringing out these truths.
Waaye li ci gën a am solo nag mooy ñun ñépp suñu warugal la pour ñu gis ne dinañ aar ñi nga xam ne ñëw nañ pour feeñal ñu mun a xam lan muy dëgg bi.
We call on all well-meaning Gambians to protect Fatou and the likes of her.
Ñu ngi oo képp koo xam ne waa Gambia nga, nga fexe nga aar Fatou mii.
From misguided people who may have the intention of taking out reprisal actions against her.
Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom ay nit lañ yoo xam ne bugg nañoo fayeeku ci kawam.
But let me say this quite clearly.
Waaye nag maa ngi leeral lii nañ.
The TRRC would not take lightly to threatening actions or negative actions against any of its witnesses.
TRRC ñoom duñ jëlee lii lu yomba de pour képp koo xam ne yaa ngi bugg a def benn fayeeku wala di tiital ñi nga xam ne ñëw nañ fii pour joxe fi seeni seede.
Anybody who makes an attempt against Fatou or any of the TRRC witnesses would be dealt with with the full force of the law.
Képp koo xam ne na bugga ngaa def dara naka su dul noonu ci Fatou mii wala beneen seede boo xam ne jaar na fi, dinañ def suñ kéemta kàttan doole bi nga xam ne moom la ñu luwaa bi jox ñu teg la ko.
The commission takes witness protection very, very seriously.
Commission bi nag lu aar suñu seede yi loolu moom dañ ko fulaal torop.
And be rest assured that the commission would be everywhere necessary to ensure that the witnesses are protected.
Te ñu xamal la nag ne commission bi dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour gis ne seede yi fi jaar ñu aar leen.
So for those who may be entertaining reprisal measures, be rest assured that the commission is out there and be ready to deal with the situation.
Te képp koo xam ne nag pare nga pour def benn fayeeku ci kaw ñooñu, na la óor ne commission baa ngi fi, ñu ngi taxaw jonn pour gis ne dinañ jëflante ak seeni borom.
But I just wish to reiterate the capacity of the Gambian to forgive, the capacity of the Gambian to embrace one another as brothers and sisters, and I do hope that that alone would be sufficient protection for Fatou and the likes of her. Thank you.
Yaakaar naa ne waa Gambie yëpp dinañ mun a booloo nekk benn, bu ko defee ñi mel ni Fatou mii ñu mun leen a aar.
Thank you, Counsel, for that reminder. And again, Mrs. Jatta, thank you so much for coming to testify. We will end our proceedings here and resume tomorrow morning, 10 o'clock. Thank you all. Meeting is adjourned.
Gambia, your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF DTT decoder. Hello, Gambia.
Yaara ɲiŋ na domoroo ka diyaa teŋ.
Boy, jaŋ ne CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ ne.
Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo to number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ.
Saayiŋ n na kuwo, i si a futandi.
Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
Nte fanaŋ jaŋ ne mu yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ.
A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work.
If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart & Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart & Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Oh, yeah. We have all the answers for your beauty quest. All the means to beautify you.
Welcome to Skincare Plus of the Gambia. Dalal leen ak jàmm ci Skincare Plus of the Gambia. Mbaal Diala Skincare Plus of the Gambia. But fi ñoo start, where we're gonna start with is one of our star products, 55H Plus Paris. We do have four different formulas of 55H Plus, starting from the Harmony carrot product to Efficate Replicate to multi-action, and also the formula that is perfect for those that are suffering from acne. The second product I am going to introduce you guys to is our milk protein, which is an excellent product. Main ingredient in this product is alpha hydroxy, which is known to be clearing the skin in such a beautiful, beautiful way. Now, moving right along, we're gonna move to another star product of ours, which is Lighten Up. We do have Lighten Up Regular, Lighten Up Plus Regular, and Lighten Up Gold. Lighten Up Gold is indeed a star product. Bii moom dafa nekk product boo xam ne duñ dee never have enough of it in stock. It literally just jumps out of our shelves like at the speed of lightning. Lighten Up Gold. We're gonna get to talk a little bit more about Lighten Up Gold in probably another edition. My brand, my favorite brand, well, my ex-favorite brand, that is, because I have switched now, is QEI. We do have four different formulas of our QEI brand. Oriental, képp ku ma xam, QEI Oriental nga ma xamee. Man product bi rek ci laa daan kontaan, waaye léegi nag switch naa, loolu dinañ ci waxaat ci kanam tuuti tuuti rek. Oriental anti-aging, perfect pour koo xam ne you are over 40. Li tax mooy it has argan oil in it. Argan oil ñëpp xamee nañ ko si anti-aging. Bu loolu passé, QEI Gold moom mooy QEI brand bi nga xam ne moo gën a ees in the entire QEI range. Moom tamit daf laa just jox a very nice golden complexion. Soo amee ay cere, am ay problème skin, this will be your go-to product. QEI Privilege moo nekk nii, baax na lool si ku doon diw sa yaram yaaxu, nga bëgg a defaraat, xam nga rek, def ba mu baax, teg ko ci yoon. QEI Privilege war naa doon sa xarit. QEI Multi Action moom, bu dee like nga almond products, almond oils, bii is what we will recommend to you. We get our products directly from Paris. Suñ Paris products yëpp comes directly from the manufacturer. François Bidon moom kenn du ko introduce. Amal nañ leen the Royal Excellence Carrot, moom mi nga xam ne moom moo gën a popular in the entire François Bidon family. Amal nañ leen ko, amal nañ leen Puissance ak amal nañ leen Extreme tamit. Bu loolu weesoo, Glow, Glow yaa ngi nii. Glow kenn du ko introduce. Moom a star product la, obviously, all the time ñu ngi ko am in stock. Recently, bii mooy coow li, Diamond Glow, moom la xale yu jigéen ñi di wër tay yi yëpp. Aunty Binta gaay, Diamond Glow, Diamond Glow, kañ la Diamond Glow di ñëw? Well, coow jeex na fi mu nekk nii. Diamond Glow is back in stock. For the past couple of days, xam nga rek, pareel kër Fatou beeg yooyu, maa ngi switch to Express Glow. Xala expressal rek, xala glowyal rek, moo nekk nii, mooy Lightning Fast Glow product bi nga xam ne diwoo ko rek, within a week rek am the glow you've been always dreaming of. The most popular glow mooy Lemon Glow. Bii mooy the most popular one amongst all the glow lines. Lemon Glow bi Moom moo gën a popular, moom lañ dee gën a jaay. But nag ci gàttal, amal nañ leen the entire Glow collection, from Diamond Glow to Extreme Glow, Pure Glow, Coco Glow, Lemon Glow, Express Glow, and obviously Carrot Glow. Su loolu passé, xam naa ne war ngeen a xam by now ne ñun ñooy represent HT26. HT26, Mr Paris, ñun ñoo lañ fi nekkal fii si Gambia. Ñoo lañ indil glutathione product bi, mooy seen product bi gën a ees, made out of glutathione. Seen product si amuñ hydroquinone, glutathione la am. Glutathione mooy the new ingredient bi nga xam ne moom la skincare companies yëpp di naka di tiitaroo daal. Ku defarut glutathione rek, definitely yow nekkuloo ci yëf yi. So glutathione moom laa nekk di use from last month on, and du la xeesal pecc, waaye nag dafa setal sa yaram, dafa génne all the imperfections which we all have. Du la weexal tal, waaye dafa liisal sa yaram, nooyal ko nepp, nooyal ko nepp. Moo nekk nii. Am nañ the entire collection. Amal nañ leen lotion bi, amal nañ leen cream, face cream, eye cream, what is this one? Amal nañ leen glycerine, amal nañ leen sax ak glutathione product boo xam ne pour lunette la, moo nekk nii. Su loolu passé, amal nañ leen the glutathione vitamins. Seen vitamins yi ñoo nekk nii. One a day nga ko jël, and not only ne dafa leeral sa yaram, but it's a very good anti-aging, antioxidant, anti-aging vitamin la ci gàttal. Oil si nekk nii, HT26, benn tey rek ñu ngi ci HT26. Amal nañ leen eight different kinds of oils, from Barago oil to carrot oil, lemon oil, name it, in skincare oil am nañ ko. Seen oil si, it's not only for skin, but mun ngaa use oil si for your hair, and some are for your entire body. Góor ñi, indil nañ leen a moisturizer. Who says na diwi jigéen rek lañ dee jaay? Xam nga rek, yéenay suñ xarit, buñ defaree jigéen ñi, foog yéen tamit ñu sóoraale lañ. Amal nañ leen a very, very good moisturizer, very hydrating, from HT26. Du la xeesal, du la leeral, dafa rek nooyal sa yaram.